Ah.
Tu sais pourquoi?
Oui.
Da nga bëgg li ngay def et puis da nga ko gëm.
Waaw.
Kañ ngay génnee single?
Maa ngi ci projet yooyu.
Yaa ngi projet single.
Fi mu toll nii war naa Matar suba teel waxtaan nañ quoi.
Matar nga woo.
Waaw, war naa faa dem quoi.
Ba demagoo fa.
Demaguma fa. Maag
Woo ko ni, woo ko ni direct, moom mi ngi seetaan, woo ko.
Maag Sidi ñoo taxaw nii, Sidi woo ko, mu ne ko na fa ñëw quoi.
Yaa Sidi Diop yéen a taxaw.
Waaw.
Mu woo ko.
Waaw.
Mais moom actuellement mi ngi seetaan, wax ko sa message, Matar.
Waaw, Matar.
Waaw.
Maa ngi ñëw foofu ah. Maa ngi ñëw, dinaa ñëw suba teel foofu.
Da ngay dem Zénith.
Waaw, damay dem Zénith, waaw. Gars yi ñu waat leen incha Allah.
Benn question bu
Si si, vas-y Fat Ndaw, Fat Diop.
Wala yow da ngeen dëggantaan Sidi nga tudd.
Waaw, Sidi.
Mais pourquoi pas Sidi 2?
Sidi 2 parce que.
Mais man, parce que man gisaguma Sidi 1, gisaguma. Mais Wally instant yi mi ngi toll si 1360.
Mais bii mooy
Defe naa moom mooy 1361.
Déedéet, déedéet.
Non, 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 bii mooy Wally bi.
Wally.
Bii mooy Wally bi. Bii mooy dogalu Yàlla bi.
Man sama calcul. Bu ma
Mais Wally bari na, mais bii mooy Wally bi.
Parce que Saint-Louis déjà fi ma dëkk.
Tuñ bi.
Am na foofu ñu ngi si 63 Wally.
Waaw, ak
Te Wally yooyu sérieusement dañu nuroo ak Wally, xam naa dañu leen gisagul.
Non, ñooñu buñ génn woon seen kii loolu.
Non, non, bokkul, bii mooy Wally bi. Dogalu Yàlla baa ngi.
Bii la de.
Yàlla dogal.
Bii mooy dogalu Yàlla.
Xoolal loos bi.
Waaw, mais tontu ma sama question bi, pourquoi
Bii mooy dogalu Yàlla.
Pourquoi pas Sidi?
Ah, Yàlla lii la dogal.
Waaw.
Yàlla Wally bi la dogal, waaw.
Mu ni Dëgg Yàlla.
Yow lan la? Bii mooy dogalu Yàlla bi.
Amina, bii mooy OG.
Bii mooy dogalu Yàlla.
Bii la de, original bi la de.
Xam naa après dañuy créer Fat Diop beneen rek.
Waaw.
Beneen.
Fat Diop 2.
Tiis na ma de.
Fat Diop 2.
Ngay aaw. Di ko këral, di ko acapella.
Waaw, da ngay wut Fatou Diop, wut Daniela, wut Pawali, wut kii.
Am naa déjà.
Am nga Amady.
Am naa Amady.
Waaw.
Am naa Mbaye Si Ndiaye.
Am nga Awa Banaya.
Mbaye Si Ndiaye am naa ko.
Waaw.
Waaw.
Am nga Awa.
Am naa Omaro.
Njàpp zo.
Am nga Awa.
Waaw, Baye
Monsieur le ministre.
Mais sa gouvernement kon fu mu toll ni?
Ñaax xarañ loo tamit am naa ko.
Am nga ñaar.
Waaw.
Mooy anamu.
Am naa tamit.
Ñaa ngi na
bi nga ne Cheikh Ramdan.
Waaw.
Ke moom ay sinabal xam nga.
Am nga Awa Banaya.
Am naa Awa Bane.
Waaw.
Am nga Njaay Rambo.
Lu ma def.
Banish nag am
Ak Njaay Rambo mi taxawoon fii.
Amagoo Ndeye Ndiaye, amagoo Ndeye Ndiaye.
Waaw, Bane Yàlla.
Waaw, il faut nga wut ko.
Bane ma xool, am naa ko.
Am nga Awa rek. Awa na commencé ak Awa, waaye dafa commencé ak Awa. Après Ndeye Ndiaye day dabe.
Mais kañ nga ñuy proposer orchestre bi kon?
Orchestre bi bientôt léegi mu ñëw.
Ah.
Ramdan 2.
Dimanche ah.
Dimanche sax le Golden.
Golden fan virage.
Waaw, war naa faa
Day tëgg foofu.
Da nga koy dëgg.
Waaw, maa Bass Waaw.
Déedéet. Ah, jàllale leen info boobu. Gondolier.
Golden, yéen ñëpp ngeen ñëw Golden yee quoi.
Gondolier le virage mooy suñu bant bi fa mu
Waaw, Golden yee le virage ah. Yéen ñëpp na ngeen ñëw ah.
Dafa am entrée.
Faramaren bi mi nga fa ah, ngeen ñëw mu bégal leen xam nga.
Entrée 10 000.
Waaw.
Entrée 10 000.
Ñëw leen, Faramaren ba mi ngi fa. Dina ko dëbb ba mokk mbax.
Barki Rasulullah.
Waly, dégg naa gondolier entrée 10 000 bi la.
Waaw.
Bass Thioung mooy def première, yow yaay def première partie.
Waaw.
Bass Thioung moo fay tëgg. Yow yaay def première partie bi. Da ngay invité sa fans yëpp ñu ñëw, ñun dañuy ñëw.
Waaw.
Ñun yow la ñuy wër.
Ñëw leen.
Yow yaay borom Sen TV Waly.
Ñëw leen rek ñu toog jàkkaarloo.
Bon week-end ñëppay ñëw.
Waaw.
Info bi jàllale ko fan si dégg ko.
Waaw.
Jàllale info bi.
Waaw, le Golden yee virage ah.
Gondolier, gondolier.
Golden yee ah.
Waaw.
Maa ngi leen di wax yéen ñëpp fans yi ngeen ñëw. Wally de mi nga fa.
Waaw.
Ah, ñu ànd.
Dimanche ban heure?
Ambiance 100% ambiance bi.
Dimanche ban heure?
Si ngoon gi la.
Ban heure?
Ay 6 heures yooyu rek.
Ay 18 heures.
Waaw.
D'accord, très bien. Ñu bàyyi la nga soufflé tuuti Waly, woy dafa metti.
Waaw.
Soufflé ñu yel si yow, su ko defee nga pare ñu.
Mais man du ma sonn, mën naa fanaane.
Dëgg la, waaw, kon ñu kon.
Doo waye doole daal.
Ba fu ñuy mujj ñoom ñaar ñoo bokk maam de moom, waaye am nañ tere de.
Fii.
Bokk na, am nañu bokk de.
Xalaatal ñu benn boo ñuy fental pour ñu tëjee ko, dégg nga.
Benn ne ah.
Waaw.
Ok.
Incha Allah. Fatou, fan nga ñu mën a yóbbu vite fait rek balaa ñuy tëj, parce que heure bi ñuy waaj a jot jot na sax daanaka.
Dogo faalik maa wa joor.
Dégg nga loolu.
Kumba samba ya jaloor. Dogo mi ci mbel goor mama xari sa faal sama xel mi ci njaay. Yaay jome ñaaw yëf la danan di jaar, man de bëgg naa. Aca.
Déedéet, bu ko dugal foofu.
Dogo lamb yi ci mbel goor maa ni bay bëgg naa. Woykat suñ ko nee beret bilaay dafa war a këf yow. Xale bi ci
Sa dàq taxaw na.
Mariasin may sa biige, ñëwal ñëwal yow de sama nit nga.
Sama woowee, sama woowee naa ñëw.
Temps bi patron yi, temps bi. Dogo lamb yi ci mbel goor mbaay mbay bëgg naa.
Dogo lamb mi ci ngoon bilaay man de bëgg naa.
Dogo lamb yi ci mbel goor mbaay mbay bëgg naa.
Bilaay Dogo mi ci mbel gel bilaay ma ne bëgg naa la.
Su ma ko waxee sama nit nga, su ma ko waxul sama nit nga.
Bilaay walaay sama nit nga.
Fatou, projet yi rapidement, projet yi.
Laajal sa waay dugal ci temps jàmm.
Mën naa ne kay.
Projet yi, waaw. Projet yi rapidement.
Waaw, projet yi ñi ngi si kawam.
Waay, waay.
Avec l'aide de mon manager Alga. Avec l'aide de sama nijaay Papis Ndiaye. Borom studio Bleu. Wax dëgg Yàlla, bi may tàmbali moo si jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama single bi passé du amul sama un franc bu ci dem. Lépp moom moo ko def, ma ko ciy remercier bu baax a baax. Maa ngi fay préparer album. Du sax album, comme mën nañ ko use fii, comme mën nañ ko use fii. Macha Allah, lu doy waar. Di ñaan waa Sénégal yëpp ñu jàpp ci. Ñaanal ma, tette ma, gunge ma. Yéen ñi aussi sama ay siste ngeen.
Inch'Allah.
Ngeen jàpp si ak yooyu.
Amul benn problème.
Mi ngi noonu.
Amul benn problème. Très bien, merci beaucoup Fatou. Incha Allah dinañ ci jàpp bu baax a baax.
Inch'Allah.
Waly, émission bi jeex na malheureusement, ah, ñu tàggoo rek.
Waaw. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Parce que gis naa niñ ma bëggee. Xam nga, ma rombee ci mbedd mi sax, niñ may toppee, xam nga. Daanaka léegi sax damay far di làqatu. Waaw, ndax bu ma rombee fenn, people bi ni muy bëree fii, day man ne Dakar laa juddoo wala fi laa yaroo. Waaw, léegi nag suma chauffeur tamit Malick, maa ngi koy nuyu. Di nuyu suma chauffeur Cheikh Ramdan. VDK Bamba moo ma jox li ma sol. lépp.
Nice na, Waaw.
Waaw, di nuyu Mor Ndiaye ak Fallou Couture. Waaw, Fallou Couture tamit borom Géejawaay day jàpp ci affaire yi bu baax. Waaw, di wax ku lim daal juma. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag. Waaw, di sant Mariasine. Ah, di sant Mariasine, di ko gërëm. Ndax fi mu toll nii, bi ma duggee Dakar ak léegi, maa ngi dund ci barke. Nit ñaa ngi may bëgg, di ma teral. C'est grâce à bu ginnaaw Yàlla moom la.
Ndeysaan.
Waaw, ginnaaw Yàlla moom la.
Dëgg la, moo nangu.
Waaw, am na lu bëri ma fi am. Ginnaaw Yàlla ci moom la quoi.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi fi am lu Waaw, lu xeere.
Lu xeere.
Waaw, maa ngi fi am lu xeere. Maa ngi fi am lu xeere.
Très bien.
Maa ngi sant waa Bambey gépp nag. Waaw, maa ngi sant waa Bambey gépp nag.
Bambey taax, Bambey séeréer.
Très bien.
Te di leen wax ne.
Mais ni nga koy xeere comme Wally.
Dama wuti nu ñu ko xeex, daa wuti doole. Da kii daw daa wuti doole. Waaw, jàmbaar daw Maa ngi ñëw.
dafa wuti doole. Ñu ngi xaar single bi.
Am lu ma fa teg lu yëpp.
Ñu ngi xaar single bi, te boo ko boo bu single bu génnee na bon week-end nekk génnee ko exclusive. Bu génnee lundi, bu génnee vendredi na ñëw samedi bon week-end.
Waxatuñ lu mel noonu.
Waaw.
Te fii lay njëkk a jaar.
Waaw, ñu ngi lay xaar. Du dëgg. Merci beaucoup Waly, kontaan nañu.